Babali Massa Jammeh Jilanka. Docteur Abdoul Aziz Wa.
Hey.
Yaya Jammeh, Jammeh, Babali Massa Jammeh Jilanka. Docteur Abdoul Aziz. Yaya Jammeh, Jammeh, Babali Massa Jammeh Jilanka.
Yaya. Jërëjëf, jërëjëf.
Jammeh, Jammeh, Babali Massa Jammeh Jilanka.
Hey, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay. Xam nga tey su ma gisoon Youssou Ndour, xam laa ko wax. Am na way bu mu neexoon, bu neex bu mu wayoon. Ne teex teex ma ree, ñëpp a di ree, xale yaa ngi ree, mag yaa ngi ree, ñëpp a di ree. Way boobu su ma munoon gis Youssou Ndour, soo dama ko woo mu ñëw fii Guinée Équatoriale. Hey, ma jox ko xaalis na ko woyal ma way boobu.
Waaw. Teex teex may ree. May ree. Teex teex may ree.
Hey.
Teex teex may ree.
Hey, d'accord, ma ne léegi ñoom dañu commencé di xarante seen biir. Xaw man bi ma nekkee Gambia, li ma waxoon dafa leer. So xam nga nga ñam nguur mu neex, nga ne doo bàyyi. Kon yow nguur moo la tax a jóg. Xam nga lii loo xam ne man ñoom dañu waxoon ne loolu moo tax ma toog, dama siisu ndax ñam naa mu neex, ma ne du ma bàyyi, dëgëruma boppa. Biñ ma waxee ne dangay dem, dama taxa suma bagage ma dem. Ki ma fa jëlee woon di coalition Barrow boobu, dañoo wax ne Yaya Jammeh yàgg na fi, mu ngi toog. D'accord, loolu dëgg la, yàgg na, ñaan nañu ma dem na. Léegi nag ñoom waroon nañu ruus sax tey lii, parce que ñoom li ñu wax ne noonu la ñu waxoon, dañu waxoon ne dañu fi jëlee Yaya Jammeh, mu nekk transition, après ñu dem élection. Dafa ñam Barrow li mu waxoon yëpp def na wax waxeet. Léegi nag paa bi nga xam ne mooy Ousmane Dabo, nga xam ne man maa ko jàppoon tëj ko, mu bàyyi ko, moom la daxa. Suma baane bi sax, suma baane bi sax mu ngi reewaanaay. Hey, li ma leen bugg a wax mooy nit ki soo nekk ak moom da nga wax dëgg. Gambie man suma du leen dal léegi, ci kanam la leen di dal. Ndax man bi ma nekkee Gambie, d'accord, yàgg naa fa de, waaye Gambie cuxoon na. Yàggoon naa fa de, waaye Gambie neexoon na. Yàggoon naa fa de, waaye Gambie jubal nañu. Yàgg naa fa de, waaye Gambie amuloon naxe. Léegi am na tànn guddi, soo am na tànn beer bëccëg. Léegi Gambia lu la neex ngay def, taxaw di sawa ci mbeda, taxaw di teesante ci mbeda, taxaw di def lu la neex. Loolu amuloon Gambie. Te loolu dafa nekk loo xam ne ci àdduna dafa war a am jubal. Man ñu bari de yaakaar ne man dama nekk foofu di def dictature. So lii laa doon bañ, lii la ma leen bañal tey moo am. Man nag depuis démb maa ngi xaaxataay di reetaan. Léegi man xam nga lu ma buga, li nga xam ne mooy dunda suma xol bi. Man Barrow, waxoon naa leen Barrow dafa faxasalu dal ci nguur. Te ne dafa faxasalu dal ci nguur, mu faxasalu dal ci nguur. Yàlla wax la ne yow da nga waxoon ak ay nit, léegi wax yooyu doy na, da wara bàyyi, waaye nekk fa di siisu. Léegi nag démb ma taal télé bi rek, ma dégg ñu ne Barrow dafa daxa ay nit yu bari yoo xam ne so dañu wax ne pour Barrow ñu wan loo xam Barrow bañ. Léegi xam nga lu ma buga? Jigéen, kaay kaay, wala fay. Yow kaay, kaay. So xam nga lu ma buga? Ni sama xol bi neexee, yéen ñaar ñi dama leen jëlee dara. Nit moo wax ne ma yéen ñaar ñi sa àddina yëpp yéen daxa reetaan. Ne nga nekk fi di kokkali nit ñi. Dama bëgg ngeen reetaan Barrow ba fu mu nekk mu xam ne ñoom dañu doon wax ne man duma bugg a nguur. Gis nañ ku leen gën a bugg a nguur. Looy reetaan la ma la fay. Xaca ree leen, ree leen Barrow. Hey, ree leen.
Man kii dama ko yërëm.
Ree leen Barrow. Ree leen. Ree leen. Mbale mbale Barrow. Mbale Barrow. Mbalel Barrow.
Eh, xaaxaday leen. Eh, Baro, Baro.